Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Tamtakata jaysun Muhammad daalun. Waa Kemtaani, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen wax ngeen gën a abonné, ndax abonnement bi moo nu yokk courage ñu mën di génnee ci xam-xam yi. Tey nag ñu ngi leen indil bayra tubaab. Nga nekk ci tubaab bi, nga bëgg leen a not, nga bëgg a not tubaab bi. Tubaab bi tey loo wax moom la ñuy wax, danga leen di neex lool, lu ñuy def tàggu la. Boobaa nag danga leen di not, te looy jaay dañ lay jublu. Muy bayre tubaab bu doy waar boo xam ne diire bi 3 fan lay diire, 72 heures lay diire. Bu 72 heures yi jotee, tubaab bi daan jébbalu ci yow, mel ne taalibe ak sëriñam. Ndax bayre tubaab boo xam ne yu doy waar ak réew moo mën a ne nag, waaw, ak réew moo mën a ne, bayre bi buñ la ko defalee, waa réew moom nga xam ne mooy tubaab bi daan la jox bopp lool. Fooy liggéeyee nga bëgg tubaab bi jox la bopp lool, lii boo ko defee incha allahu rabbi daan la jublu. Di leen wax tamit te képp ku nekk ci réewu tubaab yi, nga fexe xam turu réew ma, nga àddat ko. Boo ko àddatee, nga boole sa tur di ko sikar ci baatu astaxfirullaha astaxfirullaha, limu dëkk tubaab bi ak rimu sa tur. Wallahi foo jublu rek tubaab bi dinañ jublu ci yow. Waa di waxaan ngeen gën a abonné bu baax a baax ci seen bi Kemtaani Jinne yi, incha allah lépp dana baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.